Sant Yàlla war na noo Musa la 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 alhamdulillah, sant war na noo Musa la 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 Musa, alhamdulillah, La ilaha illallah. La ilaha illallah yaram nga. Mbaax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla borom jaam yi, la ilaha illallah. La ilaha illallah yaram nga. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Njame borom jamono, la ilaha illallah. Comme leer maam sa Musa yo. Yàlla faale daal ko gis muy daago amaana daal muy naabe. Comme leer maam sa Musa yo. Yàlla faale daal ko gis muy daago amaana daal muy naabe.
Ya ilaha illallah. La Illallah. Njur Yàlla la ilaha illallah. Adiya bàyyi Seexu Njur mu yàgg fi loolu ci barkeb laa ilaha illallah dooley maam Cheikh Moussa.
Li Cheikh Moussa daan wax mu ni genn guddi gënta màgg budul guddi gu ñu fanaana tudd Yàlla, te defe naa ne Yàlla kenn gënu ko màgg. Di leen ci ñaanal jàmm, di leen ci ñaanal wér, di ñaanal Sëriñ Daawda Tine mi doon sikkar, Yàlla na Yàlla guddal fanam ci wéral cër yi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati comme ni mu yëkkatee baatu laa ilaha illallah ba mu toll ni asamaan, boole ko mboolem jullit, Yàlla na ko Yàlla def, mën na ko te sañ na ko. Ah, di gërëm ñépp ñi fi teew, di gërëm waa dëkk bi, di gërëm waa tund Pambal yépp, di gërëm mboolem dëkk yi nga xamante ne teew nañ fi. Ah, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi suñu sëriñ, suñu wasila, suñu bunt ci Yàlla, ñu koy wax Cheikh Omar Ndiour, ñu gën koo xamee Sëriñ Abo. Ñu ngi koy siyaare bu wér, di ko dalal jàmm, di ko sant bu wér a wér. Mooy suñu wasila, mooy suñu bunt ci Yàlla. Ah, guddi gi nag suñu demee ba am fitu taxawal ko, wala ñu am mën-mënu taxawal ko, wala ñu am sañ-sañu taxawal ko, wala ñu am ndigal taxawal ko, grâce à Maam Cheikh Abo Ndiour. Parce que bu ñu demee ba toog ci tànt tey, wala ñu am fitu tànt tey, Maam Cheikh Omar Ndiour de moo def leer googu ci ñun. Jële leer googu nag ci ku ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Njàmmi borom daaru. Cheikh Moussa Cissé moomu de jële leeram googu ci ku ñuy wax Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba Xaadimu Rasuul jële leer googu ci ku ñuy wax Muhammad Rasulullah. Muhammad jële leer googu ci Yàlla sunu borom. Kon ndekete càllale la. Kon góor jàpp ci góor la, góor jàpp ci góor ba góor àgg ci Yàlla la. Kon ndekete kenn mënta àgg ci Yàlla te jaaru ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kenn mënta àgg ci Yàlla te amul wasila. Kon ku bëgg àgg ci Yàlla, wala nga am ngërëmal wasila, wala nga am ngërëmal Yàlla, kon foog nga am wasila. Wasila mooy ki nga xamante ni gi moo dox sa diggante ak Yàlla, mooy ki nga xamante ni gi mooy ki lay xommat ne la kaay ñaxaan jëm ci Yàlla. Comme ni Sëriñ Tuubaa xëyoon woote di wax ni ilallaahi minallaahi aynu muridillaahi. Sëriñ Tuubaa loolu la xëyoon woote, aynu muridillaahi, ana jàmbi na ma àgg ci Yàlla. Kon kooku mooy wasila. Wasila nag ak sëriñ bokkul. Sëriñ mooy ki lay jàngal, waaye wasila mooy ki lay xommat xobbile ci Yàlla. Nga àgg nga ni mën la Yàllaa ngi nii. Mu xëy bés wax li Seex Musaa daan wax, gind la ba pare ne la Yàllaa ngoog, demal jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla. Soo ma njëkkee dee, soo demee Yàlla fay la. Su ma la njëkkee dee it, su ma demee Yàlla fay la. Kon ndekete li jox diggante jàmm bi dafay jëloon affaire buur, dafay jëloon affaire buur, parce que li mu fa fekkoon mooy sërif rek la. Bu ñu nee sërif rek la, ñu boole àddiyee ci dëkk bi yëpp jox la ni sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Sëriñ Tuubaa ñëw xam ne mbir mi nekkul ci der bu weex kese yem ca. Kon Alxuraan loolu la waxoon, wama arsalna min rusulin ila bilisaani xawmi. Comme li Alxuraan waxoon ni dinaa yónne bépp xeet ab yónnent. Kon ndek ne yónnent buñ ko dee wax, kon leer ga moo tax ñuy wax, waaye du caagin ni ab jëmm rek moom la ñuy jàpp ne moom mooy yónnent bi sallallahu alayhi wasallam. Déedéet, su doon jëmm mooy yónnent bi sallallahu alayhi wasallam, kon leer gi, kon li ñu dund ni tey, kon du agsi ci ñun. Kon suñuy waajur duñ ci jot ba ñun ñi ñuy jot ci tey, parce que ki ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey moo nga ñu rob ca Màkka. Kooku robuñu ko ca Màkka, jëmm ja la ñoon ci Màkka.
Mohammed ibn Abdullah moom lañ rob ci Màkka di jëmm ja. Kon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy rusul ga, mooy leer ga nekkoon ci biir Mohammed. Leer googu am ni moo nekkoon di conditionné Mohammed ibn Abdullah. Kon leer googu moom Yàlla du dañ di yónni leer googu ci jamono. Kon leer googu ci bépp yonente la Yàlla wax ne dinaa ko yónnee, ci bépp xeet ak ci bépp làkk yonente ci séeréer yi. Yàlla inna diini indallahi islam la wax, waxul inna diini indallahi sharia, parce que sharia jëmm ji moo ko tax a jóg. Sharia ruu gi taxu ko jóg, ruu gi moom islam lay dunde moom, waaye jëmm ji nag ruu gi amu ci soxla. Sharia jëm ruu gi amu ci soxla. Kon naka la jàmbe di def ba xam lan mooy sharia ak lan mooy islam? Kon foog nga ànd ak ko xàgg ci Yàlla ti mën ci àggal Yàlla borom jàmm. Kon Seex boobu tey mooy Seex bi toog, mooy sang Seexu Njuur mi nga xamante ni moom moo rooti woon ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ah, ak keneen koo xamante ni ñu ngi koy wooyee Maam Demba Cissé, mu ngi bàyyeekoo ba daaru kan Mamor Xoroji Cissé, ci dëkk bi nga xamante ni foofu la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé daaru dëkk. Foofu mooy dëkk bi nga xam ni bu ñu bàyyeekoo fii di wax màggalu daaru wala siyaaru daaru, dëkk boobu la ñuy dem. Foofu la ku ñuy wax Maam Demba Cissé dëkk, moom moo toog làng ak sang bi sol lu weex li. Kooku mooy laxas, moom kooku laxasaay la woon ci biir kër Cheikh Moussa itam. Ñi dalal sang bi ci daara kër Cheikh Moussa moom ci la bokk, parce que moom laxasaay la woon. Ba pare mu bokkaat ci famille Cissé. Moom ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko jéggalu bu wér ci dérangement bi nga xam ne jóge na ba Saalum, bàyyi ay yittam yépp, bés bi rek jaral ko mu jóge ba daaru ci ndigalal Seex Alaaji Keeba Cissé mi nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon ñu ngi ko jéggal bu wér ci jéegu yi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér. Yàlla na ko Yàlla fa Yàlla bàyyi te dëgëral taxawaay bi. Ah, da ci teg ku ñuy wax jëwriñ Lamin, jëwriñ la, Cheikh la ci biir kër Cheikh Aliou. Ah, moom it bàyyi ko ba Dakar, jóge ba Parcelles, quartier bi ñuy wax unité 3, ànd ak mbooloo mu takku. Bés bi it jaral ko mu bàyyi yitteem yépp, dara ñoru ko itam lu dul Yàlla kese. Lépp lu mu mën a jàpp soo ko woyee ndi ndax Yàlla mu bàyyi loolu wuy ji la. Kon Yàlla mi moom jàmm ti am jàmm, Yàlla ko Yàlla dolli jàmm te defal ko mboolem jullit. Ah, dañ ci teg itam ku ñuy wax Sanga Seet Jaay. Sanga Seet itam mu ngi jógee ba Dakar, mu ngi jógee ba quartier gu ñuy unité 2 ci Parcelle. Moom it ànd ak mbooloo mu takku, guddi gi jaral ko lépp mu ñëw teeweese ko. Ah, ñu ngi koy ñaanal jàmm itam, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal mboolem jullit. Ah, ak ku ñuy wax Cheikh Habib Cissé, mu ngi jóge ba Saloum, ci dëkk boo xam ne mu ngi ginnaaw daaru. Ah, am yitti lool itam, liggéey bi jaral ko lu ne, Yàlla jaral ko léppam. Képp koo xamante ni xam nga Habib ci biir kër Cheikh Moussa, xam nga pëstéefam, xam nga njàmbaaram, xam nga góorgóorloom, xam nga mën a soññam, xam nga itam ci biir kër Cheikh Moussa, bàyyi léppam ah ngir bés bi rek. Moom it jàmbaar la, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ah, gis nañu itam nim ñu téye bu baax a baax a baax a baax, parce que ginnaaw depuis ba ñu dooree canti Pambal yi ba suñu jonne tey, lépp lu mës a xew Pambal dafay bàyyi léppam ñëw teewe si. Sëñ Habib, Yàlla na Yàlla bàyyi fi sunu kanam te wéral cër yi, darajee Cheikh Moussa. Ah, di gërëm it ku ñuy wax Seck Ba Ndiaye, Teew na fi itam bàyyee ko ba Dakar. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak xewal ah dëkk ak Cheikh Modou Diallo bàyyee ko ba Dakar. Mu ngi jóge ba quartier Guédiawaye, moom ak sëriñ Dieng, ñoom ñoo jiitu waa Saint-Esprit. Ah, teewal fa Cheikh Moustapha Faye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Ñu ngi ànd itam ak mbooloo mu takku, ah, bàyyi seen yitt yépp ak Dakar ni mu xatee ak ni soxla yi bare, ñu bàyyi seen yitt yépp, ah, looyee seen kaar it, ànd ak ñoom jëriñ Yuusu, ñoom ñëpp ñu ànd mobilisé wu jël ay oto. Bés bi jaral leen lépp, ñu ñëw teewee ko ngir Yàlla borom jàmm yi. Yal na leen Yàlla fay ci daraje Cheikh Moussa. Ku ñu wax Cheikh Aliou Diouf itam jóge ba Pout Jobaas, teewe na fi itam, ànd ak bokki taalibe yépp. Ñoom ñi nga xam ne ñoo lëmbe Ndar, ñoom ñooy daara Wolof Njaay. Ñoom ñi ngi ànd ak Cheikh Mouhamadou Hafiya, ñoom ñoo ànd jóge ba Ndar. Ñoom it ñu ngi bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, bés bi jaral leen lépp itam. Ku ñuy wax Cheikh Pape Diop jóge ba Khombole itam, ah, teewee na ci bés bi. Bés bi jaral ko léppam, mu bàyyi itam yépp ñëw teewee si ci bés bi. Ku ñuy wax Cheikh Modou Cissé, ah, mu ngi fi itam di suñu jëwriñ, di suñu lépp, bàyyee ko ba Mbuur, ànd ak ñi mu war a àndal, ah, teewee na ci bés bi itam, bàyyi léppam ndax bés bi. Ah, bés bi jaral ko lépp itam ndax yàllay kese. Ah, ku ñuy wax soxna Mère Ndoy bàyyee ko ba Tëngéej, di suñu waajuru sang, di suñu waajuru wasila, di suñu waajuru cheikh al murabbi, ah, ànd ak mbooloo mu takku itam jóge ba Tëngéej, bàyyi itam yépp, bàyyi këram, ñëw teewee si ci bés bi. Moom mooy suñu waajuru sëriñ, di suñu waajuru sang, di maire boo xamante ni bi ñu ngi ko wee maire bëgg a fàllu ci koñ ba mu dëkkee. Maire bu am pëstéef la, maire bu am pëstéef la, maire bu am yitti la. Dara ñoru ko lu dul Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Ah, mu dem ba dafa taxawal bés itam boo xamante ni bi day woo ay jàngkat ñu fay fanaanoo jàng ba bët set, ba mujjee ñu tuddee ko maire bëgg fàllu. Ah, ñu ngi koy ñaanal itam, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam te bàyyi ko sunu kanam. Ku ñu wax Sëriñ Malick Ngom jóge ba Touba itam, teewee na fi ànd ak mbooloo mu takku, bàyyi itam yépp. Ah, bés bi dong jaral ko mu bàyyi itam yépp ñëw teewee si ci bés bi. Ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye jóge ba Rosso, bés bi dong jaral leen ñu bàyyi seeni it yépp ñoo fekkee bés bi. Ku ñuy wax imam bi itam, ah, ñu bari gën ko fee xam ci at yi weesu yépp daf fiy teew, mu ngi jóge ba Touba itam, ah, dara ñoru ko lu dul bés bi, moom it teewe na fi ci bés bi. Ah, suñ jógee ca loolu nag, di ñaanal ñépp jàmm, di ñaanal jàmm ci tund bi ak ci tund Pambal yépp ak ci dëkk bi ak ci kër gi. Gis nañ seeni teewaay, gis nañ seeni taxawaay it, gis nañ seen jàppale ci liggéey bi ak waa koñ bi ak waa dëkk bi. Génne ngeen seeni matériel jox ñu ko ñu liggéeyee ko, génne ngeen seeni néeg ngeen jox ñu ko ñu dugal ci gan yi. Kon yéen itam ñu ngeen di ñaanal jàmm.
Ah, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi te dëgëral taxawaay bi. Ku ñaax Cheikh Pape Joxaane itam jóge ba intikaat teew na fi ànd ak mbooloom. Ah, dëkk yi nga xamante ni ñoo wër Pambal gépp, lu mel ne ki Yindaan la dale Yindaan ba dëkk bu ñuy wax Duñaan ak Mbëseen ak Pambal, Mbarag lu Daali, Mbarag lu Musaa, ñépp teew nañ fi ànd ak seeni mbooloo, ñoom ñépp bàyyi seeni kër, bàyyi seeni yitte, dara ñu. Waaye nag Yàlla borom jaam ñi moom moo leen jaral ngeen bàyyi seen itti yépp ngeen ñëw teewe bés bi. Kon ñi fi teew ak ñi fi teewul, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ku ñaan Cheikh Ibrahima Joxaane it waa këram teew nañ fi, mooy ñi ma doon wax ñoom jëruñ Yuusu ak ñoom Cheikh Sëriñ, nga xamante ni ci nga xamee yow yaay man, man maay yow, keneen mooy keneen. Su fekkente ni nag dunduñu islam, xamuñu islam, xàgguñu ca dëkk ba, kenn ko ni yéeg ci oto ba nga yéeg rek toog ca, mooy waral tendance bi. Kii ne la islam la, kii ne la tijaan la, kii ne la xaadir la, kii ne la laayen la. La Yàlla joxoon Serigne Touba, loolu la joxoon Cheikh Ahmed Tidiane Serif. La Yàlla joxoon Cheikh Ahmed Tidiane Serif, loolu la joxoon Cheikh Abdou Khadir Jilani. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee matale seeni woote, ba mu woote ci daara dafa waxoon ni sama loxo ba Màkk ba Touba ba Tiwaawan, kullu ku Yàlla bind am na lu ma la yoreel, soo ma wuy jee am na lu ma la yoreel, soo ma wuy jur am na lu ma la yoreel. Kon Cheikh Moussa islam la woote woon, Cheikh Moussa wootewul tarixa. Kon ndekete loolu mooy islam. Islam mooy baatu laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Baatu laa ilaha illallah yàgg na fi te booba tarixa amut. Kon laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu moo fi nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi ku Yàlla yónnee ci jaam ñi, ci la ñuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaye laa ilaha illallah yàgg na fi lool te boobu kenn waxul laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, parce que boobu am na yonent yu jiitu Seydina Mohamed, te boobu Seydina Mohamed nekkagul yonent. Kon yonent yu ko jiitu yépp islam lañ doon woote, islam lañu yoroon. Kon islam googu tey de moom la bépp doomu aadama war a fexe lijjanti digganteem ak boromam ba loolu leer ko ba mu jot islam googu di ko dunde. Parce que jàmbikat li si Abdoulaye Mbacke waxoon ca Touba, façon lettre ba ne gis naa ko ba des benn lettre: ñaanal ma sama doom tukki, ñaanal ma ma tukki, ñaanal ma ma am alal, ñaanal ma ma am lii. Ci la waxoon ni ndax nit ñi seen diggante ak seen borom daf leen a leer. Parce que boobu nit ñi li xew ci jamono tey rek moo xew boobu ba tey rek. Maanaam ñaanal ma ma tukki, dañuy gis sëriñ bu leen mën a àggale ci Yàlla sax duñ ko laaj Yàlla, luñ koy laaj ñaanal ma sama doom bi def lii, ñaanal ma ma am xaalis, ñaanal ma sama bitig bi avancé, ñaanal ma sama oto bi def nii, ñaanal ma sama kër gi àgg. Xam na lu gën loolu yépp? Loolu du alal. Xam nga lan mooy alal? Alal mooy li nit ki di dee di ko yóbbaal, loolu mooy alal. Lu dul loolu loo mën di yor fii du alal. Parce que bisa ngi ñëw ñu ne diwa moomoon li, diwa moomoon li, diwa moomoon li, mënta naa nga mu diw loolu. Kon loolu du alal. Nga ne yaa moom 100 étage, te yow étage yooyu mënoo caa yóbbaale dara, kon loolu du alal. Alal mooy li Maam Masaaka waxoon, nit ki lu muy gënee morom mi, buy sangu du ko summi, buñ ko sang kenn du ko rékki. Kon loolu mooy xalal. Loolu nag mooy liñ doon wax, bàyyi leen jëwartu yi ngeen takk ci jëmmi nit ñi te di ko tàmbali seen dënn yi. Kon passeport jëwartu bi ñuy wax, kon loolu mooy alal, loolu ci biir nit ki la nekk. Moom moo defar ku ñuy wax Cheikh Dumtin ba mu dugg ci àll bi, àll bu mel ne Ndar, fekkoon mu mel ni ab àll boo xamante ni bi till yi dëkk ci ak gaynde yi ak rabu àll yi, mu ñëw toj ko fas yéene caa dëkk, defar fa ay góor Yàlla, Defar fa ay kamaal yu mag. Kon moom la ñuy jox mu fas yéene sànni waxtaan ak jaami Yàlla yi. Kon bisimilah, sanga de sanga dumtin.
Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah. Rijal la ilaha illallah yaram. Tin yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah yaram. Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla, xamle ko yaram. Tin yaram jëmmi Yàlla ngay wone ci la ilaha, tin Yàlla nga yaram. Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah.
Ñu jébbal sanga Seex Dumtin kàddu gi, ñu dégloo ko xel te bañ ko dégloo xol. Kenn la ci seexu sang Seex Omar Ndiour yi, ah jóge ba Ndar, yore fa ab daara itam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulillah lazi la ilaha illallah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla ji julli ci sayyiduna Muhammad, waaye itam di nuyoo islaam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo boobu suñu ki ñu taxatal suñu bopp te may sang Cheikh Omar Ndiour, ñu gën koo xam ci turu Sëñ Abu. Di siyaare itam mboolem koo xamante ni ñaa ngi fi teew, di jël siyaare boobu di ko teg ci loxol ki nga xamante ne teewal na fi ci ndigalu Alaaji Keba Cissé, muy Maam Demba Cissé. Mu ngi may wax sànq ni ba muy dogee daaro di tàggu si pour ñëw xalifa général Cheikh Moussa, xalifa Cheikh Moussa, maanaam daf koo xamal ne boo demee nag ñu nuyu lu góor Yàlla bëggee lool ak ñëwam nag. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak mucc, te ñaanal Alaaji Keba Cissé Yàlla gën a dëgëral taxawaayam ci màggub Yàlla ci doole laa ilaha illa allah nag. Kon mboolem koo xamante ne teew nga fi ci góor ak ci jigéen ak ci mag ak ci ndaw, nuyu nañ la, siyaare nañ la, tatagal nañ la, te kenn ku ne fekk nañ la fa nga ne ak ku mu ci mënta doon nag, jox la loxo ci baatab allahu ak ci màggub allahu nag. Ndax suñu nee allahu moom defe naa kenn génnu ca. Ñu ne kan mooy allahu? Mooy Yàlla borom jaam ñi. Yàlla borom jaam ñi, ana kan la nekkul kilifaam? Ñu ne kenn, mooy kilifaay ñëpp te kenn du kilifaam moom Yàlla. Kon comme mooy kilifaay ñëpp te kenn du kilifaam, ci moom moom mu nag lañu suñu aboo woo ba ñu wuy sukki sax, ba ñu mën a am fit ak sañ-sañ di taxaw ci yëkkati kàddu nit di ko dégg.